Suratul Fatiha soo ko bàyyee ba julli bi jeex, la bàyyi benn Fatiha julli ba julli bi jeex, su julli bi baaxul. Soo fàttee suratul Fatiha, na dem sa ñaareelu rakk wala ñetteelu rakk, yow jàpp première rakk bi nag fàtte suratul Fatiha boobu, da nga koy dàq, da nga koy génnee, bokkatul si julli bi. Léegi jàppal ne bu doon yaa ngi ñetteelu rakka, jàppal ne yow yaa ngi sa ñaareelu rakka. Kon sa ñaareelu rakka boobu da nga war a toog taaya, parce que première rakka bi da nga bàyyi la nga xamante ne mooy al Fatiha. Sa Fatiha soo ko farata la, farata soo ko bàyyee si julli, sujjóot mënulu ko dara, baada salaam mënulu ko dara, qabla salaam mënulu ko dara. Kon lenn mooy attem foofu, da ngay dàq la nga xamante ne mooy suratul Fatiha, ñëw sa ñetteelu rakk boobu na def ko ñaareelu rakk, na toog taaye jug continuer. Bu dee julli tisbaar la, na jug continuer yeneen ñaari rakk yi des. Basmala si suratul Fatiha, bismillahi rahmani rahim, ndax dafa war kii julli, ndax da ko war a wax, ndax dafa bokk si Fatiha wala bokk si Fatiha? Soo demee si fii riwaayatil li Ahmada wa Nasaa'i wal Xuzayma, moom dafa ne laa yazharuun bi bismillahi rahmani rahim. Mu ne kooku warul biral la nga xamante ne bismillahi rahmani rahim, waru ko biral, da ko war a yellu. Moo tax soo demee si beneen riwaay day dégg al Ibnu Xuzayma mu ne kaanu yusiruuna, waaw, kaanu yusiruuna, mu ne ñoom dañ daan yelu la nga xamante ne mooy bismillahi rahmani rahim. Moo tax soo demee si an Nuaymil Mujrimi mu ne sallaytu waraa Abi Hurayrata fa qaraa bismillahi rahmani rahim hatta bismillahi rahmani rahim suma qara'a bi ummil quran hatta ida balaga wala doolin amin. Ba mu def la nga xamante ne takbiraat yi def lépp moom, summa yaqulu ida sallama, mu ne walladi nafsi bi yadihi inni la asbahakum salaata bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom an Nuaymil Mujrimi moom dafa wax ne, mu ne julli naa si ginnaaw ka nga xamante ne mooy Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu, mu daal di biral, mu daal di jàng, fa qaraa bismillahi rahmani rahim. Abi Hurayrata daal di jàng la nga xamante ne mooy bismillahi rahmani rahim, boole ko si Fatiha, summa qaraa ummul quran, mu daal di eggali jàngin bi bis ba mu jeex, ba wala doolin amin, ba ida balaxa wala doolin amin, ba ni mu yeggee la nga xamante ne mooy wala doolin amin, mu doog a def ay takbiraat yi muy def yépp. Bu mu paree moom Abi Hurayra, summa yaqulu ida sallama, mu daldi wax ba mu sëlmalee ne wallazi nafsi bi yadihi, maa ngi giñ si kana xamante ne sama bakken si loxam la nekk, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne inni la asbahakum salaatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sama julli bii de ak ndur wax julli yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom dalee wane ne kon bismillahi rahmaani rahim si Fatiha la bokk. Kon képp ku koy jàng rek sa julli baax na, képp ku koy yelu tamit sa julli baax na. Dinañ ñëw rek si la nga xam ne mazhab yi. Soo ñëwee si Shafii yi mu ne biral ko sunna la moom bismillahi rahmaani rahim si Fatiha. Soo demee si al Hanafiya wala Hanabila, ñoom den ne bismillahi rahmaani rahim na yelu ko suuf, ñu ne loolu sunna la. Bu dee nag mazhabu imam Malik, lii gën a siiw mooy da nga ko sib ne ibbee ko moom qiraati fi salaat, si julli. Kon su ko defee rek ñu xam ne lu am solo la, lu màgg la. Kon ñaan Yàlla lépp lu ñuy wax fii rek, Yàlla nañ ko ñëpp jëriñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.